Adama Fall yëkkati na ay tuuma teg ko ci ki nga xam ne nag may Abdoulaye Ndiaye Ngalgo ca Tiwaawan la nekk. Nee na daal pikir nañ koy million ngir mu mën a génn population bu Tiwaawan ànd ak Ousmane Sonko, ndax bu dul woon ak moom Tiwaawan kenn du tertu Ousmane Sonko. Ñu déglu si lëf ci Adama dellu si waat.
Abbas xam nañ day ñàkk Ndakaaru. Ils sont paniqués. Pour dire vrai, ils sont paniqués. Xam nga tax ma ne la ils sont paniqués? Ba ñuy dugg Tiwaawoon gisuñu nit. Dafa jël téléphone am woo Ablaye Ndiaye Ngalgou. Maa joxe tur. Dañ ko woo. Pourquoi waa ji am sañ-sañ woo Ablaye Ndiaye Ngalgou? Parce que daf ko pikiir ay millions. Sëñ Koromak Ablaye Ndiaye Ngalgou boobu.
Waaw.
Xam nga lu tax mu génn ci oto Ousmane Sonko? Maa ngi woon ci biir toog. Ba mu wootee Ablaye Ndiaye Ngalgou, Ablaye Ndiaye Ngalgou, puisque am na base Tivaouane, moo woo ay nitam ne leen dem leen accueillir ko ca sortie ba. Ci la Ablaye Ndiaye Ngalgou ñëw def sapeur pompier.
Waaw.
Ousmane Sonko ba mu gisee ful bi, dafa ne Ablaye Ndiaye Ngalgou xaw moon ni am nga mbooloo bu toll nii. Ci la ànd ak Ablaye Ndiaye Ngalgou génn ci oto bi. Lii moo xew Tivaouane.
Mi ngi noonu, loolu moo xew ca Tiwaawan. Mu nekk loo xam ne nag Assane, Ousmane Sonko barki démb moo ñu doon wax ni ñu fukki dërëm ku ko sàcc ci gouvernement bi dootoo dégg ministre ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi nag bu ñu gisee daal ci Adama daal ñuy xabaar ay millions yu bari yu Ousmane Sonko génn joxe ko ngir nit mën a génn population bu Tiwaawan joxe kii ko, kon daal dafa mel ni lu doy waar la.
Ousmane kat bu waxee ni ku fi sàcc bokkut ak ku fi joxe. Ousmane am na xaalis bu mu mën a joxe de. Ousmane Sonko am na xaalis bi.
Waaw.
Bu ko neexee joxe.
Waaw.
Mën naa joxe te sàccut.
Waaw.
Kon loolu moom du problème. Ab kiit Adama Ndiaye mi it, Adama kii, Adama mi wax, mais dafa tudd tur. Te li mu wax nëbbutuwut. Te xañ na li mu wax bu fekkoon ni xanaa nit ak loo garaaw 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 doo gis ñaari nit ñu dem nga wax nañu nekkee te kenn waxuloo ko te amul si benn information. Nga toog si télé di la nit ñi di la seetaan, nga jël say propos ni diw diw jox na ko xaalis, nee na ko lii, nee na ko lii, te amoo si lu la leer. Ak fi réew mi toll ñu naan jub jubal jubbanti. Ak nit ki mën nga koo waxal dara mu yóbbu la si yoon. Ni la lii nga wax andil ma preuve bi. Te xam nga ni fekkee ñoom ñaar si biir oto bi lañ dugg mu jox ko xaalis, bugg ko chauffeur waxul EDK wala nangam, du yomb, preuve du yomb. Kon bu demee ba jël responsabilité wax ko, am na fu mu ko teg fu leer nañ. Kon loolu moom dañ ko koy bàyyeel moom mi nga xam ne moo ko wax. Tey moom Adama.
Waaw, loolu waaw, xam nga jàngat bi man dama la indi.
Waaw, si laa nekk nan maa ngi jàngat.
Ñëwal.
Kon dama koy bàyyeeg loolu nga xam ne moom la wax tey, ndax xam naa ne bu si amutoon ay preuve xaj na du ko wax. Beneen bi nag mooy scène bi. Scène bi nga xamante ni moom la ñu tegal pour Sonko Tiwaawoon pour mbooloo mi génn. Maam scène bi mooy yeex.
Scène bi mooy yeex.
Waaw.
Loo tuddee scène bi?
Maam baaxul daal ni ñu ko expliqué baaxul.
Ay ca ñëwal kon.
Dafa waroon a wax ne Ousmane Sonko bi mu waree dem Tiwaawoon, bi mu desee 3 fan, dafa woo Ablaye Ndiaye Ngalgou ni ko damaa war a ñëw Tiwaawoon kat wax ak moom. Ablaye mobilisé ko. Tiwaawoon fees dell. Mais nag soo ñëwee ba dugg Tiwaawoon, nga doog a woo nit, nit ki mobilisé.
Ñoo dugg sa biir oto.
Waaw, loolu mënut a nekk. Mënoo di dugg biir Tiwaawoon nga woo nit, nit woo waa Tiwaawoon gépp téléphone ni leen ñëw leen, mënut a ne.
Dafa xat daal.
Waaw, boo ko defee xamal ni nit ki dugg si moo indi mbooloo mi, moom lañ dégg daw ñëw. Maanaam bu fekkee ni li mu wax nii noonu la demee, Ousmane Sonko, Ablaye Ndiaye Ngalgou moo bénéfice si Ousmane Sonko.
Moo ñëw raxal.
Moom moo si am bénéfice, waaw.
Ok, Ngalgou lan la, politicien la?
Non, xam ma ko, mais moo si jariñu. Bu fekkee ni bis bi laa xam nga dañu bi mu ñëwee bay dugg Tiwaawoon si la ko woo ni ko kaay. Après si la Ngalgou joxe ndigal pour mbooloo mi génn. Moo tax man la mbooloo mooma kon doon mbooloom Ngalgou, mais mbooloom Sonko lañ. Kon Ngalgou moo si jariñu. Mais bu fekkoon nag avant 3 jours waxoon teel nag ko wax, su boobaa Ngalgou mën nañ ni moom moo organisé. Bu ne woon sax jox na ko xaalis ni ko organisé ma, mu jëlal ko ay Jakarta affaire yooyu, su boobaa ñu mën a wax. Mais si daar daar bi moom ñëw na bay dugg Tiwaawoon doog ko woo foofu organisé fa ay nit ñu daje, munta ne. Kon nit ña fa ñëw, bu fekkee daa war na wax nit ñi dañoo ñëw pour dañ kumpa Sonko wala dañoo ñëw pour xool si cortège bi wala, waaye ñëwuñu daal pour Ngalgou moo leen woo. Diggante bu Ngalgou mënu fee woo kenn.
D'accord.
Joxe hélas.
Nee na tamit élection yi perte nañ ko bu yàgg ba ci Dakar sax nee na Abbas.
Ah, Dakar moom du dëgg moom.
Waaw, xaaral rek, xaaral ma ñëw rek. Àggale gu ma nga ni du dëgg.
Non, Dakar moom du dëgg moom.
Nee na Dakar bat li maanaam Abbas mënu koo gagné.
Abbas gagné na ko bu yàgg.
Ah.
Ay, gagné na ko bu yàgg.
Nu mu ko gagné?
100% kay.
Nu mu ko gagné?
Loolu ko gagné rek, man maa ngi si tëli bi di, maa ngi si mbedd bi.
Ah oui.
Waaw, maa ngi si mbedd mi de.
Kon tey bu doon élection yi.
Bu doon élection yi kay, ku si am ay quelques xob, waxuma député de, ku si am ay quelques xob, santal Yàlla.
Dakar.
Waaw.
Assane, da ngaa xas de, lii nañ ñaan xas.
Déet, man damaa gis si mbedd mi, xanaa région yi maam génn si biti.
Mais dëkk bi moom
Biti gi daa mën naa am ñu am fa dara moom. Comme ay Fatick, ay Kaolack, ay Tivaouane, ay Kees, foofu mën nañ faa am dara ndax foofu moom kii, waaye biir Dakar gii moom mënuñu fi am dara.
Mais moom mii
Waaw.
Mais ki koy wax am na info de.
Non, mënuñu fi am dara.
Kon mi ngi noonu, Alaaji. Kàddu yi ñu teg daal yàgg nañoo sax di baatal Ousmane Sonko. Boo seetloo, Papa Ngagne xawoon naa junj lu mel nii, xaalis bu Ousmane di génne. El Malick sañaxal ko, wala bokk Amadou Ba sañaxal ko. Mu génn ci. Affirmé wul. Mais kii nag moom dafa tudd tur, tudd turu jàmbur ni damay tudd turam, moom la ñu woo pikir koy million mu génne waa Tiwaawan. Sinon Ousmane Sonko picc du ko gis foofu la ci Tiwaawan.
Waaw, damay féliciter Assane. Xam nga Assane professionnel la ci diaboliser. Moo tax dafa teel a xam ne waa ji li mu wax baaxut.
Waaw.
Moo tax mu indil la scène bi.
C'est waaw, dafa Waaw.
Professionnel la ci diaboliser. Ku ko joxoon pour mu diaboliser, Dina réussir parce que dana teg scène bu baax.
Day réussir.
Gis nga li Assane wax.
Waaw, dafa xat la wax.
Mais loolu il faut nga muus pour mën a xam li ngay wax.
Non, il faut nga mën a diaboliser.
Adama, non, il faut nga muus d'abord. Xam nga, c'est que ma wax la leen, kuy manipuler da ngaa war da ngay muus. Kuy manipuler d'abord day muus ba pare soo ko mën a manipuler. Mais dof du manipuler.
Ah, dof du manipuler.
Ah, dof du manipuler.
Adama, lu ko dal?
Dof waxi dof lay wax.
Waxi dof bay tuumaal nit.
Waaw, waxi dof, parce que déggoo ko li mu wax, moom la la Assane wax léegi. Nee na dafa ñëw ba dugg Tiwaawan, gisul nit. Mu woo Ablaye Ndiaye Ngalgou, mu woo di ji ñu génn, ñu gàttandu ko buntu Tiwaawan, te dugg na Tiwaawan ba ci wax ji. Xam nga loolu mooy dof buy wax. Dof du manipuler. Dof du manipuler. Léegi bi la Assane arrière lay affaire yi, te dafa waroon wax 3 fan ci ginnaaw.
Waaw.
Sa waay dafa jàq ci ñëw Tiwaawanam.
Waaw.
Mu woo Ablaye Ndiaye Ngalgou, yëkkati kii jox ko. Bu boobaa nga mën a jox crédibilité wax ji. Mais loolu nit moo koy def.
Si.
Nit ku nite.
Préparé nañ ko daal.
Mais ab dof du def loolu. Nii mu ko defee nii moo lay wax ne Non, am dof loolu la di, loolay dof di.
Mais pourtant bi muy wax dafa rassuré boppam de.
Dof pour moom yow dafa nga ni li muy wax noonu pour moom du dëgg.
Day rassuré boppam.
Loolay dof di, waa dof noonu la. Dof pour moom yow yaa xamut. Moom li muy wax noonu yow yaa day wax wax yu incohérent yu teguwut ci yoon, mais moom pour moom wax yu normal la.
Moom buy wax da lay jàppee ko sakk.
Waaw, yow léegi yow fi mu toll nii xamutoon loolu.
Kon fii bu ñuy seetaat ñun dañaan dañoo sakk.
Ah Léegi nag waaw, non, xam nga Adama, xool bopp bi, wax naa la ko. Adama Fall
Adama.
Dafa wax wax joo xam ni léegi dafa am leneen loo xam ne mën na nekkaat ci wax ji.
Mooy?
Leneen.
Mooy?
Léegi xam nga Assane dafa wax ne est-ce que waru ko yóbbu ci yoon ñu leeral lii ci wax ji quoi, parce que bu ne yoon mi ngi fi quoi. Mais ñaar dafa am. Pareen saa yi nit ñi léeg-léeg ma ne la gis nga mbooloo mi bëgg naa ñu coow ko quoi, ma ne la attaqué ma ci. Yaa ngi dégg ne lii ak lii ak lii.
Ñooy sama mbooloo.
Bu ko defee man dinaa génnaat def beneen sortie pour rebondir, pour wane ni avec non man dama génn expliquer waat ko beneen façon politique. Ku ne xam na nit ñi génn foofu Ousmane Sonko leen génn, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Mais nag foo dem fu ne nit ku ne ak caractère am, am na ñoo xam ne dañuy bëgg ñu wax ni ñoom ñoo waral mbooloo mi.
War a mbooloo mi.
Ba nañ ko sant sax ki attaque.
Waaw, mën na ko sant. Léegi nag moo non mën na ko sant, mais damay teggagum benn ki parce que bu ko yóbbuwut ci yoon man damay jàpp ni moom moo ko liggéeyloo.
Ko liggéey doon.
Mais Adama Fall ñemewu koo takkal, mais moo ne ko takkal ma.
Waaw, mën naa
Ah, bu ko ngalgoo yóbbu.
Waaw, man ba da ko war a yóbbu ci yoon.
Da ngay foog
Parce que dafa sosal Leader bi.
gor. Waaw.
Ne dafa joxe xaalis.
Adama wala Ousmane Sonko ko war a def?
Non, du ah kay ngalbu moom moo war a yóbbu kii ci yoon.
Ngalgu lañ jox xaalis léegi. Ngalgu
Ah, mais Ousmane Sonko mi ñi moo joxe nag.
Non, mais ngalbu.
Ngalgu mi ñu ko jox mu war a séddale, da ko war a séddale waat di ngalgu da ko war a séddale jox
wax ne moom lañ jox parce que fi mu toll nii ay nitam dañuy xaar.
Nañ dem jëli seen wàll.
Comme que dañu kii kon dañu war a jël seen wàll. Léegi ngalbu moomu nag pour mu mën a seetal boppam dafa war a yóbbu waa ji ci yoon.
Kon bu yëf yi yamee fii da nga naan kon sa xel day tey.
Ah non, Waaw, parce que pareen saay ci politique façon bu nekk gars yi dañ koy def saa it taqal ma ci bu ko defee man après dinaa génn, bu ko defee dinaa génn, mais du ma def dara quoi, dinaa xumbal wax nii ak naa Affaire yooyu quoi.
Dara du ci mujj daal.
Bu ko defee tey jii fi mu toll nii Adama Fall li mu wax nii affaire bi bu jógee ngal bu dina jéem a génn wax ne non, loolu amul, ñun mbooloo mi ñun dañu gëm kii, comprendre nga. Léegi mbooloo mi ñeneen ña fa nekk ñëpp mu jël.
Aaki moo leen.
Mu aaki moo yëf yi moom mel ni moom la. Yooyu la ñuy bëgg quoi, ndax positionné wu dañ koy def.
Ok.
Comprendre nga, parce que képp ku ñëw ci dëkk da ngay bëgg ñu wax ni yow mii kat fii ci Pastef yow yaa fi war a nekk leader bi. Maanaam même nga nekk ci kii bi yow yaa war a nekk kii bi. Tax mbooloo ma fay défulé wu. Loolu mooy li nga xamante ni bi li PDS doon wax, loolu moo am ci Pastef, maanaam di wax ni benn kii kese la gaa yi am, mooy Ousmane Sonko, moom la gaa yi topp. Kenn du fa leen ku dut Ousmane Sonko. Mooy li leen Abbas wax fii, Abbas a ngi fii di wër, xam nga mënoon na wax ne mbooloo mi sama mbooloo la. Ousmane Sonko ñëwagut.
Waaw, ñëw.
Mais wax na leen ne bu ko nit ñi toppee Ousmane Sonko la. Mais loolu mooy dëgg, il faut honnête. Bañ nañ bàyyi manigance yi nga xamante ni bi moom la ñuy def baaxut.
Mais dégg nga Mais dégg nga waa ji li mu wax ci biir, nee na bi ñu jógee ci oto bi Ousmane dafa yéemu ci mbooloo bi ni ko kon yow am nga lii lépp.
Waaw. Ousmane Ousmane nan la mën a yéemu ci mbooloo?
Oto bi sax wër nañ ko ba sonn gisuñu ko.
Dafa fàtte fi Ousmane jóge.
Ma ne waa ji sax bi ñu ko waree wër nañ ba sonn si internet bi, mais waa ji otoom la yor jiitu.
Waaw.
Gisuñu fi mu bokk ak Sonko oto bi, ñu ngi koy wër ba léegi gisuñu.
Ñu wër kan?
Fu ñu bokkee oto ñoom ñaar.
No, waa ji génn na. Am na bu vidéo buñ ko génn.
Mu leeral ci lii.
Ñoom ñaar ñu bokk oto laa.
Moo ko Ousmane Sonko, waaw.
Ñu bokk si biir oto bi.
Waaw, am na benn vidéo moom.
Yor na saak.
Non, gisoo ko yor saak.
Mën na ko def ci ambulance bi.
En tout cas da félicité na ko. Xam nga loolu leader bi da koy def ngir sagal la. Et puis tamit ngir wane ni kii la quoi, loolu rek dafa doy.
Doy na de. Ah.
Léegi bul ki jéem a créer benn manigance parce que waxuguma ko ne nag dafa créer manigance bi.
Bu si boole leneen. Ah, bu si boole.
Waaw, non, da ngay kii rek.
Mais après yan acte lay teg ci wax ji moo ñuy wan nañu kii kan.
Moom dafa am ay dossier yu ko épinglé moom ngal
Non, man mu nekkuma ci, xaw ma ndax am na lu ko épinglé.
damay laaj kay man.
Non, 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 wóoruma wax dëgg fa Yàlla.
Yëgoo.
Non.
Waaw, non, damaa gis ku koy répété fii rek naan am na ay dossier bi.
Waaw, wóor non wóoruma, mais waaw, mais xam nga ñoom li ñu wax leer na. Ku ànd ak ñoom ak ku àndut ak ñoom, lépp loo xamante ni am nga kook yoon di nga dem lijjanti ji ko.
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg.
Ok.
Am réew noonu lay doxee. Waaw, te président feddali na ko bërki démb boo njaay jege ko ba ci moom jëmmam ji boppam la jël exemple. Kon kooku xam nga ni jéemuñu fee nekk pour jéem a protéger Massamba wala Mademba.
D'accord.